Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aca mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di ziar, di leen dox seen wàccuwaay, di leen kontaan nag saa su chaque jour. Yéen nga xam ne yéen a taamu suñu site yi su mel ne Yeumbeul Vision, suñu Xalaat TV, Pikine Info ak Nderek Info. Ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëri, di leen jaajëfal, di kontaan si yéen saa su ne. Waaw, tey nag dañoo seet si benn champion bu mag. Tey jii boo leen xoolee photo bi rek xam ne ñu ngi fii buntu kër Modou Lo. Tey jii nag ñu seet si benn doomam mu mel nekk Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar nag jëm ci bis Ibou Laye tëgg ko, mais balaa ñoo def dara dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu ziar ko. Sey Jàmbaar, nuyu nañ la, ziar nañ.
Auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi leen nuyu, di leen nuyu, di nuyu sa mbokk yi nga fi àndal, xam nga, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp ñuy seetaan si à travers n'importe quel site quoi, si site yi nii, xam nga, di wax képp ku seetaan rek ñu ngi lay ñaan nga abonné. Bu dee soppee Sey Jàmbaar nga rek ak foo ko mën a seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Donc ñu ngi nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Bargny, di nuyu waa Thiès, waa Fandène, di nuyu waa Pikine. Donc di nuyu fépp foo xam ne nii mbokk Sey Jàmbaar wala fan Sey Jàmbaar mu ngi fa rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar quoi.
Ndeysaan, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, dañoo bëgg xam kan mooy Sey Jàmbaar ak moo Sey Jàmbaar bi fan la jógee.
Waaw, Sey Jàmbaar moom benn xale la rek bu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi quoi. Sey Jàmbaar moom sama yaay moom ma ko tuddee parce que dama nekkoon jàmbaar comme son noonu leen dig rek, lépp lu muy def ma koy jàppale, wala lépp lu samay morom di def ma koy def, mu dem ba tuddee ma Sey Jàmbaar, ma jël tur boobu indi ko ci làmb ji.
Ndeysaan, ba nga jëlee tur boobu indi ko ci làmb, gis nga sa bopp bu baax?
Waaw, booba léegi maa ngi ci gis sama bopp, macha Allah, waaw.
Mais ndax Sey Jàmbaar jaar na ci mbapat?
Mbapat, waaw, maa ngi ci, jaar naa ci mbapat te ba léegi nii maa ngi mbapat. Daanaka amaana boo amee combat arène dañuy téye sa licence, moo tax doo mën a mbapat, mais maa ngi mbapat ba tey jii.
Ba léegi bàyyi woo?
Non, ba léegi mënuñoo bàyyi, ñun ay mbër yu ndaw lañ, defaguñ dara, ay mbër yu ndaw lañ quoi.
Sey Jàmbaar jaar ci mbapat. Sey Jàmbaar, ana tey ji lan nga xam ne kenn nga ko bis bu ñëwee rek sa xel rek mu nekk mbégte ci yow?
Waaw, loo xam ne nii moom gañe nañ ko mu daw suñu yaram trop, gañe nañ ay saaku ceeb, ay tonu ciment wala xaalis. Donc yi may fàttali ko jamono ji may gañe tonu ciment bi, mu ngi tombé woon beneen nawet, xam nga, sunu kër, kër gi mu dendaloon si koñ bi la dëkk kër quoi, foofu noonu seen kër da doon ball. Donc ciment bi laa jël jox leen ko pour ñoom ñu dër foofu noonu, da leen ñu jël ko defal si doo daal. Loolu moo ma gën a marqué quoi.
Ndeysaan, loolu la gën a marqué. Tey ji nga def ko, gis si tey jii nekk loo xam ne tey da nga ko rëgg.
Non, regretté wu ma ko. Su ma ko amoon tey sax dama koy def quoi, parce que ñun dañoo jàppale bañ toll nii. Kon bu ñu amee rek dañoo war a gestu nit ñi quoi. Loolu moo ñu war.
Sey Jàmbaar tey bu muy dugg ci làmb, ndax waajur yi nangu nañ ak làmb tey jii fu mu yegg tey jii?
Waaw, samay waajur moom wax dëgg Yàlla nangu nañ. Sama papa mooy grand frère Modou Lo, moom yàgg na ma entraîné. Moom am naa ndigalam ci ma bëree ak sama yaay et tout quoi.
Sey Jàmbaar, ban année la dugg arène nationale?
Arène nationale maa ngi bëre sama premier combat le 13 août 2020. 13 août 2022 laa bëre sama premier combat, 13 août 2022.
Loolu yàggul.
Sëñ Modou Niang bi Iba Mar la woon sax, sama premier combat 13 août 2022. Si laa
nga bëre ko am ci ndam wala defe?
Non, si laa bëre am ndam.
Tey jii ndam noonu loo ko dundee yow boobu?
Non, ndam loolu dundee ma ko dara parce que dama doon daan bapat jël yu gën a garaaw yooyu, moo tax bi ma ko daanee aussi damaa sant Yàlla rek quoi.
Sey Jàmbaar maa jàng na, am nga daa mbër yoo xam ne moom jàng moom booluñ ko sax seen programme.
Jàng. Jàng moom kenn du ko Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar dem na ba terminal.
Dem nga ba terminal?
Waaw, dem Non, du ma nante moom, mais dem naa ba terminal moom.
Yaay nante mbëri. loo bëgg a bind la ko bind Loo jox kenn.
Waaw, lu ma bëgg a liir liir ko moom. Ok, dem cité rek laa deful. Wax dëgg Yàlla.
Mais am nga bac bi?
Ñu ngi soog lépp incha Allah.
Mais tey jii lan moo yàq sa jàng?
Non, sama jàng du yàq sax, xam nga Sénégal moo nekk loo xam ne nii jàng du fii du jeex quoi, te mën nga pause après, mën nga suivre ses formations et tout. Loolu rek la. Mais sama jàng yàqu.
Ba nga demee Toog sa ruq nga xalaataat, nga xool métier ak lu muy bëri bëri yëpp, nga taamu ci làmb, lu tax loolu?
Làmb dama gis ni c'est que ñun boo xoolee ñun liñ bëgg doon ëllëg, xaalis bi ñu bëgg a yor ak ñi ñu bëgg a dimbali, amaana mën naa ne làmb bokk na si li ñuy gën a gaaw a may pour ñu doon ko, parce que dañoo bëgg a nekk ay nit social et tout quoi. Moo tax gis nañ ne làmb benn facteur de développement la, te boo si góorgóorloo tuuti rek, xam nga mën nga si tekki. Moo tax ñu lancé woo si làmb ji quoi.
Sey Jàmbaar bokk na ci mbër yooyu nga xam ne dañuy teel a tëdd.
Teel a tëddi, waaye ñun du changé ah, parce que bu ñu jógee entraînement defuñu dara, day toog suñu gars yi comme d'habitude rek, xam nga, bu heure tëdd jotee ñu dem tëdd ji.
Sey Jàmbaar jëm ci bis le 17, nooy waajalee combat boobu?
Waaw.
Waaye combat boobu moom, comme ni ma doon waajee yeneen combat rek laa koy waajee quoi, amul dara lu ciy changé. Bu ñu xëyee dem entraînement, bu ngoonee ñu dem entraînement, ñëw nekk sunu gars yi rek ba bés bi ñu dem bëri fa, Yàlla may ñu ndam.
Mais sa combat bi passé, gis nañ ne métti na loolu, da ngeen a bëree bëree bëre ba mujj gi bëre bi machine yi la mujj. Ba nga ñibbisee, moment boobu loo yëg?
Non, bi ma ñibbisee dara, comme ni ma daan def rek, comme Yàlla boobu dogaloon ne boobu nekkoon sama quatrième combat, donc mu am trois victoires, am benn match nul boobu noonu. Dañuy def sant Yàlla, xam nga, xam ne dama doon daan ay doomu jàmbur, su ma ñëwee Yàlla sédd ma lii, mënoon na ma sédd lu gën a bon, donc lii la mu sédd, dama ko ciy sante rek, xam li ma xam ne, xool li nga xam ne moo manqué, ma dem liggéey si loolu noonu rek.
Lu tax tey ji nga lekk avance Pa Mama 2? Ñeme ko la wala dañ la am loo xam ne dañu koo dee, loo xam ne nit ñi yëgul?
Non, du ñeme sax, parce que boo xoolee tamit adversaire bi moom, Guy gi 2 bi ma koy daan, dama ko daan ba pare, moom moo daan Guy gi 2. Peut-être lamb looloo tax mu boole ñu, dañoo bokk benn adversaire bu ñu daan quoi, xam naa looloo tax lamb boole ñu.
Wala ndax amoo loo koy laaj? Ata ñëwal, ñëwal. Ata ba léegi dañuy ñëw ci journée bi rek, journée Ibou Laye bi. Mu nekk journée boo xam ne journée bu rëy la. Ba pare Ibou Laye dafa dëkk biir Parcelle, yow nga dëkk biir Parcelle, noonu leen di waajee combat boobu tamit, du am problème ak ci adversaire bi?
Non, loolu amul problème. Mooy li may wax rek, gis nga sa doom sax boo ko juree tëggal ko làmb, doo dugg ci géew bi. Comme relation père ak fils lañu am rek, daf may tëggal, mais business la, daf may tëggal fay ma xaalis, man après damay jënd ay billets, nekkul daf may wàññil billet, nekkul dara, business la quoi. En terme de business moom amul sentiment, amul papa, amul doom, amul xarit. Daf may tëggal fay ma, bu jour làmb ji jotee ma jël sama xaalis jënd ko ay billets, loolu kese la de.
Mais Sey Jàmbaar, lañu mën a xaar ci moom le 17? Sey Jàmbaar war naa xeex, public bi ñëw, nga war a bàq lu neex, lan lañ mën a xaar ci yow?
Non, nañ xaar làmb incha allahu rabi. Xam nga làmb bu ñu ko waxee amu na lépp. Xam nga nañ xaar Sey Jàmbaar boo xam ne day indi mbooloo mu bari, bu jógee Tëngéej, ñi jógee Parcelles ñëw, ñi jógee fu nekk ci àdduna ñëw. Xam nga mu ñëw indi cosaan, bàkku, arbitre bi sifflé, mu def fulla ak fayda, xeex bëre incha allah.
Est-ce que ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom, xeex bu metti?
Waaw, mais la mu woon sama combat bi, damaa xeex, damaa bëre.
Te combat bi passe dafa metti.
Man damay xeex, damay bëre, man làmb damay def li ci war rek, après li des ma bàyyi ko su loxo suñu borom.
Ah, Mamadou, loo koy wax?
Non, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm ba bés bi incha allah mu ñëw si jàmm, parce que bu amul jàmm aussi duñ mën a bëre. Maa ngi ko ñaanal jàmm mu ñëw, ki gën a nekk xale, gën a sonn, gën a bëgg làmb, gën a daj ay coono ci combat bi, Yàlla mooy ko ndam.
Instant yaa ngi si ñaata séance ngay def instant bi?
Non, ñun moom deux séances rek la ñuy def.
Wàññi ngeen.
Non, ba tey deux séances. Ah, bu xëyee da ngay dawi rek, jalaate, doo def dara, ngoon nga dem écurie ba.
Maam Jaara, amoo loo koy laaj?
Ñu gis rythme tamit wala rythme Parcelles. Instant bi gars yi nekk ci victoire, ñu ñoo war a jëlante le 17. Est-ce que pression dama war a am victoire moo tax ñu
Non, loolu du doon pression ci man, loolu source de motivation lay nekk. Donc nga nekk ci ay benn groupe, ñëpp di daan, donc ñooñ da ngay xool ci ñoom rek li ñuy def ba am ndam, yow nga def noonu quoi. Boo xoolee aussi sunu papa roi des arènes bi, chaque jour ñooy nekk entraînement, moo ñuy may contact, moo ñuy physique loo, moo ñuy def lépp. Kon esprit champion day nekk si ñun. Kon lépp li nga xam ne ni da ko war a def pour am ndam rek dañ koy xam. Donc duñu mën a dul jaar si tànk yooyu quoi. Yeneen sunu yeneen grand yi ñu ngi fi, ay Franc, ay góor sax, ñun ñoo ñu may ay contact, ay petit lo, ñoom Mbàkke bëri nekk fi yëpp. Xam nga ku lim da ngay doo matal quoi. Ñoo ñu may ay champion. Mun naa la ñun fi ñuy contact, ñun ñoo fa gën a nekk ay lese, te ñoom la ñuy dalanteel. Kon ñun suñ jàppantee suñu morom, avantage lay doon si ñun quoi.
Tey secret bi Parcelles lan la?
Waaw, liggéey rek mooy liggéey, jox cër, loolu kese. Ah, loolu mooy secret bi, liggéey joxe cër kese.
Sey Jàmbaar, daa mel ni da ngaa xaw a ragal sa adversaire ni ngay waxee nii, doo wax ak moom.
Non, du ragal sax.
Lan la?
Pourtant li nga may laaj maa ngi ko ciy tontu de.
Daa mel ni combat yërmande nga ko bëgg a def.
Non, yërmande, man du ma bëre combat yërmande, man kay. Du ma Waaw, mooy li ma la wax rek, xeex bëre, loolu kay jeexal nay wax, arbitre bi sifflé kay.
Kon lañ mën a xaar ci Sey Jàmbaar? Sañ ngaa jàkkaarloo moom, xeex ak moom lu toll ak 5 minutes?
Yàlla xam, 5 minutes tuuti na sax. Man sama combat bi dama xeex presque 13 minutes. Kon ku xeex 13 minutes, ay 5 minutes mënu laa jaaxal. Te ki ma doon bëre bi paase moo ko gën a wow fuuf, kon moom mënu maa jaaxal quoi.
Mag yi, loo koy laaj?
Acca, nuyu nañ la mbër.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mobilisation bi fan la war a mën a toll ci nga indil Ibou Laye loo xam ne xalaatu ko woon ci yow ba tax mu tëgg ci combat bi, ndax combat bi Ibou Laye ñu ci tëgg dañoo bëri mbooloo. Lan lañu mën a xaar ci sa diggante Ibou Laye ci mobilisation?
Mooy li may wax rek, xam nga ñun ay xale lañ, donc nekk ci li ñu war muy entraîner. Mais am nañ sunu ay grand, sunu ay kilifa, sunu ay père yoo xam ne nii ku ci mel ni Mansour Ba, ñu ngi koy sas ci kay bare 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 mu ñëw jàpp si. Xam nga ak képp ku si mën a jàpp rek, Carrington ñu ngi ko ci woo. Di ci woo waa Tëngéej, monsieur le maire Omar Ciss, honorable député, di ci woo Lamine Diop, di ci woo ñëpp, sunu maam Daba. Donc ñun bëgg nañ plus de huit blocs wala six blocs.
Xam nga.
Pare ngeen loolu.
Yaay pare nañ loolu te bëgg nañ ko quoi, incha Allah. Te bu ñu gars yi jàppale rek, ñun làmb soxla ñu si xaalis. Ñun dañ lay wax képp ku ñuy jàppale rek, mën nañ la jox sax numéro promoteur bi, nga envoyé ko mu jox ñu ay pieds, ñu jox ko booy booy dem stade quoi.
Mais Seye Jambar, dañ doon gis yow te nga doon taxee ngemb, tey fii lañ la fekk si, fi nga nar a taxee ngemb wala?
Non, te nga laa taxee ngemb de. Fii dama fi ñëw genre regroupement rek, comme jege écrit bi quoi, comme munoo dem di entraîner fii di dem Tëngéej. Mais fii ak semaine bii ñëw, incha Allah, damay replier dem Tëngéej. Foofu moom mooy kër cosaan moom, wax dëgg Yàlla si man.
Seye Jambar, tey sa diggante ak sa papa la Modou Lo?
Ndiaye, sama papa moom, wax dëgg Yàlla, relation bu rafet la ñu am comme papa ak doom. Warusoon teewuñu aussi, dañuy kaf, dañuy ree. Lu ma bëgg wax dama koy wax, lu ma ko bëgg wax aussi dama koy wax. Xam nga, parfois ñu bëre, ma def erreur, mu ne ma non, bi nga jàppee fii lii nga waroon def, nii nii nga waroon def, lii lii moo koy dindi. Xam nga, noonu relation boobu lañ am rek, relation bu sincère.
Des fois doo def erreur, boo ñëwee mu mere la.
Non, du la mere nag, mais dina la wax lii ak lii nga waroon def quoi. Da lay recadrer rek quoi.
Sa diggante ak Petit Lo, gis naa ko chaque làmb moom moo leen ngemb indi la.
Waaw, dëgg, Petit moom sama mag la quoi. Xam nga, dañ ne taaw mag bu góor mooy bàyyi quoi, te moom ñoo bokk ndey ak bàyyi, ma topp ci moom. Donc taxawaay boobu rek la mën a am ci man. Maa ngi ko ciy sant, di ko si gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Man carrière moom ma gënal sama carrière sax. Samay ndam bu naree ëpp ay ndamam, Yàlla na ko Yàlla jox quoi. Moom grand frère bu baax la quoi, wax dëgg Yàlla.
Yëg-yëg boobu nga am ci moom ba nga tey ji nga taxaw wax li la la?
Non, dara sekk moo ma ko woon rek. Fi moom koo fi yëgul yëgul la de. Bokku leen ndey ak baay sax, koo faalewul aussi faalewu la. Mais boo bokkee ak nit ndey ak baay, xam nga, ngeen bokk ay yére, bokk caleçon, bokk sëru entraînement, bokk silettement, bokk lépp, loolu dafa rafet quoi. Parce que ñaar ñi bokk ndey ak baay, loolu rek la ñu mën a dundee.
Mais tey ñu ñëw ci combat bi tuuti. Tey Pape Mama moom, loo koy wax Pape Mama 2, lu tax mu lekk sa avance? Ñeme la wala lan la?
Non, li tax mu lekk sama avance moom, xam naa daf ma suivre woon quoi. Mais bi mu jëlee ba si biir, xam naa am na lu ko gars yi dee, mais loolu yëpp amatul sens, parce que instant dimanche bi ñëw la bi sopp le 17, ku ñëw stade moom, incha Allahu rabbi, di nga gis jël bu rëy, incha Allah, bi may daan Pape Mama.
Seye Jambar, Modou Lo koy ngemb, loolu rek mun naa tax mu delloo avance am.
Waaw, loolu xam nga, loolu dafa rëy. Xam nga aussi doomu Modou Lo laay bëri, doomu Modou Lo, loolu day def beneen ampleur ci combat bi. Te aussi ñun bañuñu loolu, parce que diw nekk sa baay, loolu Yàlla moo koy def. Ñun judduñu forcé ko suñu bopp. Yàlla moo ñu ko jagleel rek, ñu ko ciy sante bu baax. Parce que bëri na ñoo xam ne nii bëggoon nañ nekk ay doomu mbër wala ay jarbaatu mbër, affaire yooyu, mais ñun bokk na si ñu ko Yàlla jagleel. Dañ ciy sant Yàlla rek, di ñaan aussi suñu papa mu bàyyeeg roi des arènes, dem ba jox ñu ko ñun ay doomam, incha Allah.
Mais est-ce que doomu Modou Lo laay bëree, statut boobu kese doy na pour bëre ki nga xamante ni mooy
Pape Mama
mooy Mama, voilà. Non, mooy moom.
Seye Jambar.
Voilà, mooy Seye Jambar. Parce que bu fekkente ni doomu Modou Lo, doomu Modou Lo, est-ce que xarañ bi nga xamante ni ñu ngi koy xalaat ci Modou Lo ba teg ko ci doomu Modou Lo mu ci moom?
Waaw, mooy li ma la xam nga sànq, nee naa la Modou moo ñuy may entraînement, moo ñun chaque ngoon ñooy nekk écrit ba. Donc li nekk ci moom lépp mu ngi ñu koy forcer si ñun. Te mun naa ne ñun àdduna du neex bañ génne foofu suñu xam-xam. Chaque jour rek ñooy yëkk dinañ jox. Léegi ñun dañuy dem ba ëpp leen xam-xam. Ëpp leen xam-xam bi ñu leen ëpp xam-xam mooy chaque jour ñoom ñooy yëkkat di ñu jox te ñun duñu leen jox. Léegi ñoom dañuy boole li ñu yor ak li ñuy jox, ñu boole ko. Loolu moo nekk loolu rek.
Aca mag ji ba léegi baax na. Aca kon nañ ko bàyyi mu tàggatoo, wax ay supporteram ñu waajal.
Lan lay yóbbante Pape? Lan la koy yóbbante?
Boo dama koy boobu moom laay tëjee. Doom yaay moom lay tëjee.
Ñu ngi woo ñëpp si non violence avant tout quoi. Xam nga làmb ji moom neex na ba pare. Xam nga boo xoolee saison ni mu tëjee, ténor yëpp bëri nañ daanaka. Donc ñu ngi ñaan mu continuer nii. Xam nga di woo ñëpp si non violence. Di wax képp kuy bëggee say jàmbaar rek mun nga ñëw supporter ko si non violence, si aussi zéro pression, incha Allahu rabbi quoi. Boo ñëwee moom na sa xel dal ak foo mënti nekk. Boo mënul ñëw sax, boo seetaan na sa xel dal, bul am benn pression. Ndax bu combat bi moom sifflé, arbitre bi, incha Allahu rabbi, li ma war dinaa ko def. Te bu dee daanu moom, incha Allahu rabbi, non du am de. Te Pa Mama dinaa ko daan bu neexee Yàlla, incha Allah.
Pape Mama di nga ko daan. Est-ce que am tey jii Pape Mama bu toogee 2 minutes ñëw, est-ce que am nga fitu dem fekk ji ko fu mu toog?
Non, ban 2 minutes? Lu may xaaree 2 minutes? Man Su ma xaaree 2 minutes ñu wax ak man.
Doo ko may.
Arbitre bu sifflé maa ngi ci kawam. Arbitre bu sifflé rek, arbitre balaa mu wàcc loxoom sax, ba moytul làmb ji fa lay jeexee.
Mais est-ce que tey jii boo demee di nga xam loo ko fay fekk?
Non, man du ma xam li ma fay fekk, li may yóbbu laay xam. Li may yóbbu laay xam quoi.
Kon loo koy yóbbante moom?
Ah, li ma koy yóbbante mooy bu arbitre sifflé, bu ko neexee, man maay xale, moom na taxaw xaar ma, bu mu def dara, ma fekk ko foofu, du ma ko daan ko, incha Allah.
Mais neen yow du yow yaa koy téye yow.
Ah, loolu ay waxu mbër la rek, ay waxu mbër la.
Maanaam gis nañ ko.
Loolu mis nañ ko.
Mais li ma koy wax daal mooy na taxaw ñu bëre combat xale. Combat parce que man dafa am fu ma war a toll ci làmb. Combat bi dama war a ñëw bëre ko avec la manière. Xam nga, daan avec la manière. Dem faneen ci làmb parce que dafa am ñu ma war a bëreel. Te loolu pour ma bëre ak ñooñu, il faut ma indi mobilisation bu bari, ñëw daan ki avec la manière ci ay minutes wala ay secondes quoi. Loolu moo ma koy may.
Aca ñu bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, mooy si tàggatoo rek mooy xam nga di nuyu aussi benn salon bi nga xam ne nii muy Beauty Family. Xam nga salon bi nga xam ne ñoo dàq boobu ci Sénégal. Moom laa sol t-shirt Oui, ñoo nekk nii.
Yaa ngi def say publicité nag. Dañ koy moo dañuy fay.
Non, yéen après Beauty moo leen di kiiwal, ma bëgg ngeen jël ko nii. Xam nga dañoo woote benn master class quoi.
Waaw, gis ngeen loolu.
Waaw.
Maanaam tey fii nii lan ak lan lañ fiy def?
Waaw, moom laa lay wax, mais damay ñëw si programme ba pare quoi. Gisoo, 28 décembre, Beauty Family spécial remise de diplôme, première édition, formation en lace frontale. Formation bi 5 jours lay durer. Ah, tu es passionné et tu as du talent dans la coiffure, alors n'attends pas, inscris-toi. Inscription 150 000 la. Nombre de places nag sont limitées. Concours baa ngi nii: customisation la, décoration des nœuds, pose avec ou sans colle, coiffure cérémonie. Donc participation bi 150 000 la. Ku gagné di nga am 1 million 500. Ki jël premier dina am 1 million 500, ki jël deuxième dina am 1 million, ki jël troisième dina am 500 000, ak d'autres surprises yoo xam ne ni mu ngi ci biir. Te li si gën a neex mooy ki ko jël si jour bi la ko joxee si kanam nit ñi nga dem quoi. Di wax ni Beauty Family aussi moo ngi nii, na ko gars yi ñëw. Mu ngi nekk Parcelle unité 15, après Aw Plaza bi. Ah, ñoom daf ñuy jàppale. Xam nga nit ki koy jàppale aussi mënul lu dul nga koy jàppale. Donc moom daanaka entreprise la, ñun ñii fa la ñuy liggéey, ñun ñëpp moo ñu jël la ñuy liggéey. Ñun bu ñu amul combat ak bu ñu amee combat dañuy fay salaire. Donc yoon la bu ñu toogee aussi ñu lancé ko. Di wax ni na si gars yi jàpp. Di wax ni aussi fan yi dañoo piratoon compte TikTok am. Xam nga na gars yi dem abonné si beneen compte bu bees bi. Ibbi nañ beneen, dinañ ko gën a communiquer incha Allahu rabbi. Beauty Family daal, Beauty Family si kaw si kanam. Xam nga di si woo ñëpp ñi si war a ñëw jàpp rek, ñu ñëw jàpp si. Di bëggee sama gars yi nag, sama coiffure bi Sadio Mané, mais man Thier mooy sama coiffure, maa ngi koy nuyu bu baax, borom salon Jaaytaar. Di nuyu aussi kenn koo xam ne nii fu ma manqué téléphone daf moo jox téléphone, muy laay borom marché Thiaroye. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam si bu baax a baax. Di wax képp ku bëgg téléphone bu baax rek na nga dem Thiaroye nga gis laay, laay iPhone, laay Samsung, laay Tecno, laay lépp loo manqué rek mu jox la ko. Mais di nuyu aussi waa Thiawlène bu baax, awma seen fay, surtout sama gars yi nekk foofu noonu. Xam nga ñoom Go, ñoom Baye Zal, ñoom Nger, ñoom Siko borom mbote bi, Cheikh borom marché Thiawlène bi. Ah, sama gars yëpp rek, ñoom Assane Ndoye. Xam nga gars yëpp ku lim juum quoi.
Mbaa boo limee juum.
Waa Petit Juvon awma seen fay, sama gars yi. Waa Njox bi maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax, ñu ñëw def comme ni ñu daan def. Combat bi di nga gis lu rëy incha Allah.
Mais Promoteur bi loo koy wax, Ibulaay?
Ibulaay sama père la. Li ma koy wax mooy yàlla na ko Yàlla may ndam ci journée bi rek, te li muy séntu ñun aussi mu gis ko quoi. Et loolu lañ koy ñaanal bu baax. Di nuyu aussi sama papa bu baax, sama papa Ibou Diouf, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama yaay, di leen ñaanal wér, parce que nit nga nekk ci benn affaire ñu lancé la si, gunge la si, dafa neex. Man sama papa saa yi may dem entraînement dafay ñëw. Keroog rek la preuve bi may dem signature, donc signature dem na ba guddee, dem na ba 3 heures du matin, 4 heures, mais fa la toog. Loolu kilifa gu toll noonu, sa doom ñëw nga taxaw ko ba heure boobu noonu. Xam nga ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ni li muy sonne si njaboot gi gis nañ ko, yàlla na ko Yàlla fay xolam quoi, Yàlla dem ba mu fekkee njëriñ bi. Di ñaanal aussi sama benn tante boo xam ne dafa génn àdduna fan yi, muy tàndaykan, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana.
Ñu koy jaale bu baax.
Yee di ñaanal sama maam Assane Diop aussi, Yàlla yërëm ko xaare ko aljana. Di ñaanal bépp waay dawlu rek, yàlla na leen Yàlla yërëm xaar leen aljana. Di ñaanal ñi nga xam ne nii aussi ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté. Xam nga ñi feebar aussi tëdd si lal hôpital, Yàlla may leen tan bu baax a baax a baax. Di nuyu sama maam, sama maam aussi maa ngi koy nuyu. Xam nga moom sama conseil la, sama lépp la, sama xarit la. Mooy yaay Modou Lo, sama xarit la. Xam nga su ma nekkee fii ñooy waxtaan, moo may wéttali, ñooy toog di waxtaan quoi. Maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax, Yàlla bàyyi ko si kanam njaboot gi bu baax a baax incha Allah. Xam nga di ci woo ñëpp ñu si war a ñëw jàpp rek, ñu ñëw jàpp si quoi. Di wax ne lii dafa rafet, émission comme ni ngeen def ni lii rëy na si man trop, parce que ñun bu ñu nekkee si signature yi duñ firi, parce que on ne donne pas le temps de parole qu'il faut. Xam nga duñ mën a woo ñi ñuy woo, li ñu bëgg a wax sax duñ ko wax. Xam nga da nga ñëw ñu profité la, te ñun bu dul mbëri signature du am quoi. Te mbëri ndaw yi kenn respecté wu leen, da nga ñëw doo nga war a ñu ne la ñetti nit lañ la may, ñetti nit. Man bu ñu ma waxee ñetti nit laa la may, mënu ma citer turu kenn, parce que di ngay lim ni doo lim ñi, tu es obligé nga jox leen micro bi nga dem toog. Kon nañ gën a jox mbëri ndaw yi respect. Xam nga ñun mbëri ndaw yi amaana sax ñun li ñuy indi wala li ñuy daj ci làmb, am na mbëri mag yoo xam ne duñ ko daj. Xam nga kon nañ ñu gën a jox cër quoi, ñun mbëri ndaw yi. Di wax ne aussi VAR bi ci làmb ji am na solo.
Xam nga, yokkute làmb la quoi, yàgg nañ koo coow. Donc bu ñu ñëwee ba indil ñu ko rek, loolu sant Yàlla la quoi. Ñu ngi ñaan jàmm.
Kon D'accord nga ci yow?
Ah mais bien sûr, loolu am na solo parce que boo xoolee depuis boobu dina wàññi recours yu bari quoi. Parce que dem bëre ba pare, xam nga yow, ñun dañuy bëre ba pare duñ dese dara. Ñun bu ñu ñibbisee lu ñu reere sax duñ ko am.
Kon mbër bu Ndaw metti na.
Billaahi.
Mais est-ce que jàppale itam ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, ñun xam nga ku xeebul sa jàppale moom ñàkkoo jàppale. Ñun li ñu Yàlla may ñu ngi si. Te ñun gëm nañ dinañ gën a am jàppale. Jàppale bi koy indi mooy lancé bi ñu nekk ni ñu nekk ci di entraîner, di joxe cër. Xam nga après képp ku war a ñëw di nga ñëw, looloo am solo quoi.
Pape Mama de, loo koy yóbbante balaa maa tëj?
Pape Mama, li ma lay yóbbante mooy njool mi na nga dëggal sa bopp, bu arbitre soufflé dëggalal sa bopp, ñu xeex bëre, incha Allahu rabbi ma duma la daan la.
Ate yéen a dégg loon gars yi, nee na bu dëggalee boppam dina ko dóor, dina ko daan. Waaye boobu làmb boobu combat le 17, Ibou Laye woote fa seet ci le 17 ni suñu borom may ñu jàmm, may ñu tawféex, may ñu fekkee ak tal. Waaye di kontaan tamit sama caméraman yi ma àndal yëpp, ku ci mel ni Souleymane, ku ci mel ni Jaar sama mag ji, du ci mel ni Feuz, xale yu am jom, ñeme liggéey. Nee naa leen liggéey rek leen ñor, lu ñàkk fay taxu leen a jóg. Nee naa fi ngeen ko jàpp foofu la, teg leen seen baaram ak beneen champion.
Mais wuy ma gars yi, maa ngi leen ñaan ñu abonné de.
Nañ abonné.
Waaw, nañ abonné. Képp ku bëgg say jàmbaar rek, wala képp ku bëgg Modou Lo, wala képp ku bëgg famille Modou Lo, parce que képp ku bëgg Modou Lo da ngay bëgg doomam. Donc maa ngi leen di ñaan képp ku ñu bëgg aussi na nga abonné si site yi quoi, parce que ñii ñoo ñuy dooleel, te ñii ñoo ñuy mën a génn suñu entraînement, di génne li ñu leen wax ak lépp, ngeen mën a xam suñu lu bari. Kon boo leen abonné wul si ñoom rek du am solo. Maa ngi leen ñaan ngeen abonné yéen ñëpp, incha Allah.
Ate kontaan nañ ci yow.